Histoire bi nag mi ngi wax ci benn couple bi nga xam ne ñëpp dañ leen a xamee woon ci jàmm ak salaam. Mu nekkoon couple bi nga xam ne kenn mësu leen a gis ñuy coow wala ñuy xuloo. Jëkkër ak jabar yooyu noonu bëggante woon lool, doon dund ci seen benn appartement bu simple. Wante bañ ci tegaate ay tuuti at yooyu, nga xam ne instant yooyu noonu seen dund soppeeku na. Ñu dëkkoon ci kër gu ngante gu yaatu gu rafet. Jëkkër ji doon gérer entreprise bu mag a mag, nekk fa chef. Mu tàmbale woon di soppeeku, sonaloon jabar ji. Te li ko waraloon lenn dong la woon, muy soxnaam soosu dafa ngante woon ndax lekk gu bari gim doon lekk. Jëkkër ji gis ay xaritam yore woon ay jabaru taayfil. Loolu taxoon mu sonaloon jabar ji, may ko 3 semaine dong pour mu wàññeeku doon taayfil, su ko defulee mu fase ko. Léegi nag, pour bañ a jël seen temps, histoire bi dina tàmbale après générique bi. Ci réewum Sénégal, quartier bu ñuy wax Pikine, moo amoon jëkkër ak jabar yi nga xam ne ñu ngi leen doon woowee Moussa ak Juma. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci benn appartement bu simple, bëggante woon lool. Ku ci nekk comprendre sa moroom, doon jàppalante. Kenn ci ñoom mosul woon a gis moromam fu mu meree. Ñi ngi amoon benn doom bu góor bi nga xam ne ñi ngi ko tuddee woon Ahmed. Instant yooyu noonu xale bu ndaw la, amagul sax 6 weer. Ñoom instant yooyu noonu amuñu woon alal gu bari, wante ñeewu ñu woon ñi ko yoroon. Ñu daan dund ci appartement boobu dund gi nga xam ne neexoon na torop. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mi ngi yoroon sa liggéey. Moussa mi ngi yore woon benn entreprise bu ndaw, nga xam ne benn studio bu ndaw la luwe woon doon fa liggéeyee. Mu defoon loolu pour rek am yëfu boppam. Soxnaam di Juma, moom mi ngi doon liggéeyee ci benn restaurant bu mag, ñu ko doon fay chaque weer. Mu fa daan am salaire bu baax. Saay suy wàcc mu jënd ci restaurant boobu reer gu bari, dem ci boutique ba jënd boisson ak ay meew, ñibbisi ci kër gi mook jëkkër ji toog di lekk. Ñu nekkoon foofu di waxtaan di reetaan, bari woon jàmm lool. Ñoom saay suñ daan gisante, ku ci nekk ci ñoom xolam da daan sedd ak lu ñu mer mer ci fu ñu jóge. Suñ daan tegante bët dañ daan wàcc ba zéro. Moussa daanul joxe dépense ci kër gi ndaxte soxnaam moo ko ko tere woon. Te li ko waraloon mooy instant yooyu noonu Moussa entreprise bi mu yore woon dafa ndaw, mu daan fay lu cher chaque weer wu dee, teg ci luweel yaayam appartement daan ko ko fayal. Moom Moussa, waajuram bu jigéen ñi ngi ko doon woowee Daba. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne dafa bari woon li muy bañ. Mu soxoroon lool ba pare bëggul woon jabaru doomam jooju di Juma, ndax rek li mu bokkul woon ci ay mbokkam. Juma ci côté moom amul woon yaay, amul woon baay, dañoo teeloon a génn àdduna. Ba pare li gënoon a metti ci loolu mooy xamul woon benn mbokkam. Ñoom ñaar ñi nga xamante woon ci restaurant bu Juma doon liggéeyee. Moussa gis ko mu baaxoon, teg ci am yar. Ñoom ñaar ñu génn ci lu toll ci 4 weer dong, ci lañ defee seen mariage, soxna ci sëy si. Mu nekkoon mariage bi nga xam ne yaayu Moussa àndu ci woon. Loolu taxoon bëggul woon ñëw dëkk ci kër doomam jooju. Bañ ci tegaate ay 7 at yooyu, Moussa tekki woon, amoon alal gu baree bari. Mu amoon entreprise bu mag a mag ci Ndakaaru, nga xam ni immeuble bu bari étage la woon te moom moo ko moomoon. Ba mu yoree alal, mu tàmbale woon di soppeeku nànk par nànk, bàyyiloo jabar ji restaurant bi mu doon liggéeyee. Ñu toxu woon dëkk ci benn kër gu ngande gu rafet lool. Juma nekkoon di dund ca kër googu mel ni taqandeer. Amatul benn temps bi nga xam ne dafay toog ak jëkkëram di waxtaan, di kaf, di ree comme niñ ko daan defee ay temps. Moom dund giñ doon dund ci appartement bu simple boobu moo ko gënaloon fuuf, ndaxte foofu lu mu dee dee amoon na fa jàmm ak salaam. Ba pare instant yooyu noonu ki ko gënoon a sonal ci kër gi mooy yaayu Moussa. Juma 2 at yi mu toogoon ca kër googu noonu yaramam dafa soppeeku woon. Mu jëloon poids, gënoon a am yaram. Moom melul woon comme ni mu meloon ay temps, nekkoon taay fil njool ca kaw, wante ni mu meloon instant yooyu daf ko neexoon. Instant yooyu noonu mi ngi amoon beneen doom bu jigéen nga xam ni 8 weer dong la amoon. Moussa ci côtéem instant yooyu noonu mi ngi nekkoon nit ku ñu respecté. Mu amoon alal gu baree bari, nekkoon benn homme d'affaires bu mag, daan sol costume ak dàll yu cher, doon dawal ay oto yu rafet a rafet. Puissance boobu noonu mu amoon taxoon mu tàmbale woon di arrogant, maanaam mu tàmbale woon di xamadi, yëg boppam. Mu amoon benn bés Moussa demoon ci benn restaurant ak ay xaritam. Xarit yooyu ku ci nekk mi ngi indi woon sa jabar. Mu amoon célibataire yu ëndaale woon ak seeni gel.
Ñu duggoon ci benn restaurant bu chic bu rafet lool. Ñu toogoon foofu ñoom ñëpp di waxtaan, muy góor muy jigéen. Xaritam yi ñi ngi àndaloon ak seen ay jabar yu rafet, yore woon ay taay yu ndaw, solu woon lu rafet. Ci biir diine boobu, Moussa mi ngi doon dégg jigéen yi di reetaan. Ñu doon tooñ soxna yi nga xam ne dañuy am doom rek tàmbalee di am yaram, teg ci nekkoon di reetaan ca kaw a kaw. Mu doon dégg kàddu yu naqari yooyu noonu, xol bi di gën a bon. Wax yooyu noonu mu doon dégg taxoon mu amoon lu yeewu woon ci xolam. Mu nekkoon en gu rëy rëy ci jabaram jooju mu bàyyoon këram ba nga xamee ni jóge na foofu ba yegsi ci biir këram. Mu doon dox ci couloiru kër gi, meroon loolu, xelam newu fi woon. Ba mu seetee jabar ji ci kër gi yépp gisu ko. Ci la dajeeg moom ci waañ bi, doon ko xool xool yu metti, fixé ko. Mu façon kanam gi ba mu sens. Moom instant yooyu noonu gisatul soxna si mu bëggoon ba takk ko, muy yaayu doomam bi nga xam ni daf ko yàggoon a muñal. Wante tamit gisul woon soxna si nga xam ne xol gu rafet la amoon ci moom, jàppale woon ko ba dara doonul dara. Moom waxtu yooyu lenn rek la doon gis ci jabaram jooju, muy yokk gi mu yokkoon dafa ëpp. Mu amoon ay lex, biir bi génnoon, teg ci doon sol ay yére yu simple pour mën a nekk à l'aise. Instant yooyu noonu Juma mi ngi ko wonoon ginnaaw. Moussa ñëw ba ci moom, bett ko, yuuxu ko ne ko: "Doone ma yaa ngi toog boobu ba léegi di lekk?" Mu waxee woon ko wax ji nga xam ne ñàkkoon na kersa, teg ci dëgër lool. Juma ba mu ko déggee mu tëb, xawoon a tiit, teg paaka bi mu yoroon, tourné xool ko. Wante ni mu gisee jëkkëram noonu tooyaloon xolam. Instant yooyu noonu kanamam tësu woon lool. Mu tontu ko ne ko: "Déedéet, nekkuma di lekk, dama nekk ci ay préparation ci dîner famille bi am tey ci guddi." Mu waxoon kàddu yooyu noonu ci yar ak tey, teg ci wàccee woon bëti ci suuf, mel ni lu xawoon a rus. Moussa tourné woon ko ginnaaw, dox ñaari pas taxaw te xoolu ko benn yoon. Mu wax ko ne ko: "Defal effort ci li ngay sol tey ci guddi. Samay yenn xarit yi dinañ ñëw ak seeni soxna. Dama bëgg nga nekk nit sol lu baax, présentable." Jabar ji ñi muy nekkee noonu di ko tontu, Moussa waaxu bàyyi ko fa dem yoonam, teg ci façon kanam gi ba mu ragal ko sax xool. Juma instant yooyu noonu kanam gi mi ngi triste woon lool. Mu doon yeggale di togg ak xol bu jeex tàkk. Ba nga xamee ne ay timis yooyu jot na, gan yi tàmbalee woon di ñëw, feesoon dell ci jardin bi. Juma instant yooyu noonu mi ngi soloon robe bu rafet di wàcc escalier yi pour ñëw ci fête bi, wante nëbbul woon yaram gu bari gi. Ba mu yegsee ci fête bi, ñëpp tourné woon, nekkoon di ko xool xool yu méttee métti. Ay xaritu Moussa yi nga xam ne ñi ngi soloon ay yére yu cher yu rafet, am forme bu rafet, ñu nekkoon di xoolante, di wax nànk, di ko jëw, di reetaan, ba pare doon ko joxoñ te rusuñu ci woon dara. Boobu meer Mbooja di yaayu Moussa mi ngi woon foofu toog, doon xool ndaw si fas kanam gi, jéppi woon ko bay bëgga dee. Mu nekkoon benn soxna su am caractère, mënoon a fas kanamam, mu gaawoon a xeebaate, te ci ñàkk kersa lool. Instant yooyu noonu mi ngi toogoon ci benn fauteuil di ko xool, jéppi woon ko. Mu jékki-jékki jóg taxaw, dem ba ci côté doom ji, tajoon kanam gi, sëgg ba ci noppam ne ko: "Xoolal sa li nga fi indi, xool ko ni mu moddee. Kii day dëkk ci di la rusloo bés bu sàkk. Xoolal léegi say xarit niñ lay xoolee. Sa soxna si dina tax kenn du la joxati cër. Nan la nit ku mel ni yow, ku ñëpp respecté ci biir dëkk bi, nga nekk nit ki nga xam ni am na daraja, am na pouvoir, nan nga mën a nekkee soxna si nga xam ni dafa ngande ba xajul ci bunt bi? Kii moom xam naa soo ko yóbbee sa feetu xarit yi ma doon wax, di nga rusloo sa bopp, te bu boobaa di nga màtt say baaraam. War nga see xalaat dara balaa muy trop tard." Mère bi ba mu waxee loolu ba pare, mu tourné ci potu doom ji dem, doon dox jëmali fu mu jóge woon, wante tamit di ree nànk. Waxtu yooyu Moussa mi ngi meroon lool, teg ci doon xalaat li ko yaay ji waxoon noonu. Instant yooyu Juma mi ngi doon dox, rus lool, wàccee bëti ci suuf. Ñi nekkoon foofu noonu ñëpp tourné woon di ko xool. Ñenn ñi nekkoon di ko ree, ñi ci des teewoon seen gémmiñ yi doon wax naan: "Kon kii mooy jabaru Moussa." Xool giñ ko doon xool noonu taxoon mu rusoon lool. Ba instant yooyu noonu mënul woon yëkkati ay bëtam. Moussa au lieu mu ñëw aar ko dëggal boppam, mu doon arrière di làqatu. Instant yooyu noonu mu rusoon lool ci niñ doon xoolee jabaram. Wante tamit mu xoneetoon, xol bi di yëngu. Ni mu bëggee woon jabaram jooju, instant yooyu noonu mu wàññeeku woon bu baax a baax. Waxtu yooyu leen rek la doon gis ci moom, muy jigéen ji nga xam ni daf koy tardeel. Juma tourné woon di xool jëkkër ji pour instant yooyu noonu mu wallu ko, pour mu ñëw ci moom wax sax benn kàddu gu rafet, wante demeewul woon noonu. Au contraire, dafa laqatu woon di ko xool xoolu jéppi, mere woon ko lool. Instant yooyu noonu Moussa gisul woon ci moom lim ko takkee woon, muy baax geeg simple gi mu simple woon, teg ci yar geeg teggin gi. Instant yooyu noonu leen rek la gisoon ci moom, muy nit ñi liñ ko doon waxal, niñ ko doon xoolee, di ko waxtaanee, di ko jëw, di ko reetaan. Li ko waraloon mooy yaram gu bari gi mu yore woon. Ba feet bi jeexee ba ñu xëy ci suba si, waxtu yooyu kër gi mi ngi soppeeku woon. Mu defoon tekk tekkaaral. Janq yeeg ñi doon liggéeyee ci biir kër gi doon wax nànk naan: "Tey monsieur ak yaayam neexuñu deret. Instant yi ñu toll nii dañoo mer torop, xawma lan moo xew." Boobu Moussa mi ngi toogoon ci biir salle bi, fas kanam gi di xalaat. Instant yooyu noonu rus gi mu rusoon ci feet bu démb ba mi ngi soppeeku woon, doon mer gu jéggi dayo. Waxtu yooyu Juma mi ngi toogoon ci néegam. Mu foogoon ni li mu dundoon ci guddi googu fàtte woon nañ ko, wante ci biir xolam mi ngi tiitoon lool.
Ndaxte jëkkër ji fanaanul woon ci néeg bi. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne mi ngi doog a xew ci seen couple. Ci noonu bunt bi tijjeeku, mu ubbeeku woon ubbeeku bu amoon doole lool. Ñi duggoon noonu nekkoon Moussa ak yaayam. Instant yooyu noonu ñi ngi doon waaxu jëmale ci ndaw si, façon seen kanam yi ba mu sens. Mère bi mi ngi teewoon benn boîte cadeau bu xawoon a mag. Mu ñëw ba ci table verre bi teg ko fa. Ba mu ko tegee ba pare, mu doon xool Juma di ko reeree gu ñàkk kersa. Mu gaawantu fas kanam gi, xool doom ji ne ko: "Fête bi ngeen di organiser at bu sàkk at say xarit, des na 2 semaine mu ñëw. Jot na nag nga am fulla ci sa bopp, jël ay décision." Ba mu waxee loolu ba pare, mu arrière toog ci lal bi di leen xool. Ba yaay ji waxee kàddu yooyu ba pare, Moussa avancé woon dem ba ci wetu jabar ji nga xam ne mi ngi taxawoon def teg. Instant yooyu noonu mi ngi façon kanam gi ba mu sens. Mu ñëwoon ba ci kees bi yaayam tegoon ci kaw taabul bi, tàmbale woon di ko ubbi. Mu ko doon ubbi mel ni kuy njëkkante di xotti kees yeeg yooyu. Ci la génnewee benn robe bu sew, tàllal ko jabar ji. Robe boobu mi ngi rafetoon lool, bari woon ay décoration teg ci cher. Mu fixé woon ko, gënoon a fas kanam gi ne ko: "Ren maa aaye. Fête bu mag boobu ñu ngi koy defee ci biir kër gi, te 2 semaine dong moo ci des, maanaam 14 fan. Dama bëgg bés boobu su ñëwee nga xaj ci biir robe bi." Instant yooyu noonu mi ngi doon xool soxna ci xoolu jéppi. Ay bëtam wonewul woon benn yoon yërmande. Mu doon wax mel ni luy lox, xol bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Instant yooyu noonu ku ko gis xam ni dafa meroon. Teg ci joxoñoon ko baaraamam mel ni ku koy waaj a dóor. Juma teewoon robe bu sew boobu noonu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Affaire yi dafa xatoon lool ba tànkam sax mënu si woon a dugg. Juma nekkoon di xool jëkkër ji, kanamam triste woon lool. Rongañ yi bari woon. Mu jékki-jékki sukk ci suuf, tey loxo jëkkër ji. Ci la ko waxee ne ko: "Moussa, yaa gën a xam ne li ngay wax nii mënu la nekk. Mënuma ñàkk ci 2 semaine dong poids boobu noonu yëpp pour mën a dugg ci robe bi." Instant yooyu noonu soxna si di wax ak jëkkër ji di yërëmtalu, doon ko wax naan ko: "Am nga pouvoir boobu, jàppale ma nga puusaat fête boobu ba 4 weer. Dinaa def lépp lu ma mën wàññeeku sol robe bi." Wante Moussa instant yooyu noonu ba mu déggee ay kàddu jabaram, mi ngi gënoon a fas kanamam. Jëkkër ji si la ko tontoo ne ko: "Man li ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Defal lépp loo mën pour nga ñàkk poids yooyu noonu, ndaxte mënuma ànd ak jigéen ju mel ni yow ci fête boobu, ndaxte bés boobu dafa nekk bés bu rëy ci man, bokkul ak feetu famille biñ doon def démb ci guddi. Bii nii samay collègue ak samay xarit yëpp ay ñëw. Duma ko mës a nangu nga ma ko yàqal comme ni nga ma defoon démb. Samay xarit ñoom ñëpp seeni jabar dañoo yam ci seeni loxo. Kon man su may dox ak yow dama war a sentir sama bopp comme ñëpp. Bëgguma ànd ak jigéen ji nga xam ne dañuy jaawale sama tante la wala sama yaay. Li ma bëgg mooy nga changer fii ak 2 semaine. Soo ko defulee di nga am ak man problème yu rëy a rëy." Jabar ji tee loxoom, ngëp ko bu baax a baax, ne ko: "Mais yow li nga ma may ci ay fan dafa tuuti, xam nga ni mënu la nekk. Jàppale ma, bul ma def lii. Ana sa yërmande gu bari gi nga amoon ci man?" Moussa ne ko: "Loolu sama yoon newu ci, débrouiller." Ba mu waxee loolu ba pare, mu fel loxoom won ko ginnaaw dem yoonam. Ba nga xamee ni Moussa génn na ba sori, yaay ji jóg ci fauteuil bi mu toogoon, di dox nànk romb ko di dem di reetaan. Juma ci côtéem, instant yooyu noonu xolam tooyoon lool, xamul woon fan la koy waxee, te tamit amul woon benn solution. Moom kër gu luxe googu mu dëkkoon soppeeku woon ci moom. Mu doon dund ay naqar yu taratar, mu mel ni ku nekkoon ci ay gént yu naqari. Moussa mi nga xam ne dafa bëggoon a defar image am ak ñim doon àndal. Moussa image am boobu noonu mu bëggoon a defar, mu amoon ku ko doon yëg ci kër ga, muy soxnaam Juma. Liñ ko tegoon noonu metti woon lool ba xamul woon fu mu koy waxee. Nga xam ne li ko jëkkëram waxoon noonu daf ko metti woon ba ci biiru xolam. Mu ko doon naqarlu di ci jooy suba ngoon. Moussa ci côtéem mu annulé woon bépp fête yu ndaw yi nga xam ni moom moo ko organisé woon, ndaxte bëggul woon ànd ak soxnaam soosu ñu koy gis. Instant yooyu noonu mi ngi jàppoon ci xelam ni day yàq image am. Juma ci côtéem, kër gi mu dëkkoon noonu gënoon a soppeeku ci moom. Moussa instant yooyu noonu dafa mayoon toggukat bi congé, ne moom mooy gérer soxna si ba mu ñëwaat ci taille normalam. Mu tere woon jabaram lekk gu bari gi, doon ko jox moom li mu bëgg mu daan lekk, daan ko jox palaat bu ndaw bu am salade bu tuuti, doon ko forcer, doon ko wax naan ko soo bëggee jeex ñam yi ngay lekk. Ba si di dem, Moussa daan gën a wàññi lekk yim ko doon jox. Mu daan tëdd daan xiif, biir bi di jooy guddi gi yépp. Ba pare yamuloon ci loolu. Moussa otoon ay matériel de sport dugal ko ci benn salle bu mag, daan forcer jabar ji di ko entraîner guddeeg bëccëg. Mu daan daw ba sonn di nooyu nooyu ngande ngande. Jëkkër ji doon ko gëdd, doon ko yuuxu, doon ko wax naan ko waxtu boo taxawee dinga ko digaaleeg man. Juma nekkoon di eggale entraînement boobu, sonnoon lool, dem sax ba nekk di jooy. Moussa mel ni jooy yooyu noonu ci soxnaam daf ko neexoon. Mu ko doon gën a forcer, doon ko yuuxu naan ko bul arrêté. Wante tamit mu nekkoon di ko ree reewu caay-caay, doon fayeeku lim ko defoon ci fête bi. Jabar ji ba mu dawee ba nga xam ni mënatul def dara, mu jékki-jékki daanu ci suuf di nooyu nooyu ngande ngande. Waxtu yooyu mu sonnoon loolu, xol bi mel ni lu doon génn. Moussa waroon a ñëw jël ko, neexal ko, yëkkati ko, wante deful woon loolu, daf ko bàyyi woon foofu dem yoonam.
Doon dox nang di ree, di wax ci xelam naan: "Ñëw baax na ci yow, bàyyi ba suba ci lay gën a metti wat." Daan tëdd benn place di jooy jooy yu méttee metti. Waxtu yooyu mu mel nii kuñ doon dóor ay yat. Yaram bi diisoon gann, teg ci nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Foo laal muy metti, teg ci instant yooyu noonu mënul woon yëngu bu baax. Mi ngi tëddoon xiif, yaram wi di metti, wante tamit am insomnie, maanaam nelaw yi ñëwul woon. Moom instant yooyu noonu mu tëdd ci lal bi, leen rek la doon xalaat, muy nu muy def ba sauver mariage am, wante tamit jëkkëram mel ak moom comme ni mu meloon. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne instant yooyu noonu Juma mi ngi woon ci néegam toog, kanam gi triste woon loolu, muy xalaat lim doon xalaat ci démb sa. Ci la jékki-jékkee am benn idée bu ñëw ci boppam, muy ut benn professionnel buy yëngu ci wàllum sport, def lépp lu mu mën mu jàppale ko pour mu wàññeeku. Ci la jëlee téléphone am, nekkoon ci internet bi di seet. Mu nekkoon ci téléphone ba yàggoon fa lool. Ci la gisee benn coach bu ñuy wax Moustapha. Mu nekkoon waa ji nga xam ne coach bu mag la woon ci Ndakaaru. Mu nekkoon nit ku siiw ku ñëpp xamoon, doon gérer benn salle de sport bu mag ci capitale bi. Juma ba mu ko gisee, instant yooyu nekkul woon sax di xaar. Instant yooyu noonu ba mu gisee loolu, mu amoon mbégte lool. Mu foogoon ni benn professionnel dina soppi jëmam jooju ci fan yu néew. Mu composé numéro waa jooju, woo ko ci saasi. Ba mu woowee waa ji, ñoom ñaar ñu waxtaan lu yàgg. Mu waxoon ko ne ko li nga bëgg yaakaaruma mu mën a nekk, wante Moustapha mi ngi ko joxoon rendez-vous suba pour ñu gisante. Ba ñu xëyee ci suba si ay fajar, Juma dugg ci otoom jubali direct ci coacham boobu. Ci yoon bi mi ngi amoon mbégte lool, doon xalaat lu ne. Mu doon wax naan dina soppeeku ci fan yu néew. Jëkkër ji ñëwaat, bàyyi lim doon def noonu, ñu dund ci jàmm ak salaam. Juma di dawal oto bi di vitesse, yaa xamti woon a yegg. Bañ ci tegaatee ay simili yu néew, oto bi yegg si woon ci benn jardin public. Mu nekkoon benn bërëb bi nga xam ne foofu la joxe woon ak rendez-vous ak coacham boobu. Ba mu yegsee, daf ko gis rek xàmmee ko. Ci la ñëwee toog lu xawoon a sori ci moom. Mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, ay loxoom nekkoon di lox. Moustapha nekkoon waa ji nga xam ne mi ngi musculé woon, am jëmm ju rafet, wante tamit mu amoon yar ak teggin. Juma ni mu doon waxtaanee ak moom noonu, mi ngi nekkoon à l'aise, ndaxte waa ji mi ngi teeyoon loolu baax, te tamit xoolu ko woon comme ñeneen ñi nuñ ko doon xoolee. Daf ko doon xool di muñ, di ree, di wax ak moom nang. Moom Juma instant yooyu noonu mi ngi soloon ay verre yu ñuul kuku, ndaxte ba mu doon génn ca kër ga dafa làqatu woon, bëggul woon kenn xàmmee ko. Ba mu waxtaanee ak waa ji ba xelam dal, si lay doog a simi ay veeram. Waxtu yooyu bët yee ngi xonkoon cuur, ku ko gis xam ni si ay jooy la dëkk. Instant yooyu noonu formam di gën di ñaaw ndax sonn gi mu sonnoon ak xiif gi ko jëkkër ji tegoon. Juma tàmbale woon di ko nettalil histoire am ak li tax mu gisanteeg moom. Mu doon waxee xol, baat bi di lox, wante tamit ay rongoñam di tuuru. Instant yooyu noonu waxoon na ko lépp. Mu waxoon ko robe bi ko jëkkër ji bëggoon a solloo ci ay fan yu néew, ni ko xaritu Moussa yi doon xoolee, doon wax ci moom. Ñenn ñi di ko jëw, ñi ci des di ko tooñ, di ko reetaan, te rusuñu ci woon dara. Yaayu Moussa nim ko bañee la jël ko, wante tamit jëkkër ji nim ko sonalee woon ci yaram gu bari gi mu yore woon. Ba mu ko nettalee histoire am ba pare, mu dollil ko ci ne ko 9 fan rek moo ma dese, su ma mënul dugg ci robe bu sew boobu dina am ay problème yu rëy rëy ak sama jëkkër. Juma instant yooyu noonu mu nekkoon di ko sarxu, di jooy jooy yu méttee métti, ay rongañam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Mu nekkoon di wax waxaat kàddu yi nii naan: "Jàppale ma nga dindil ma sama yaram bi nga xam ne kenn bëggu ko ci sama waa famille." Moustapha instant yooyu noonu kanamam mi ngi triste woon lool, ndaxte moom dafa amoon yërmande ci jigéen, wante tamit mi ngi xawoon a mere waa famille yu Juma ndax rek mettit gu diis giñ ko tegoon. Moom professionnel la woon ci wàllum wér-gi-yaram. Mu xamoon bu baax ni li ko soxna si doon ñaan noonu mënul woon a nekk. Mu xamoon ni yaramu doomu aadama mënul jékki-jékki soppeeku ci lu toll ci 9 fan dong, te instant yooyu noonu bëggul woon a jël risque di gaañ soxna soosu, ndaxte ku ko gisoon xam ne jigéen ju fragile la woon. Mu nekkoon di ko xool, fixé ko, yërëmoon ko lool. Ci la koy doog a wax ne ko: "Li la sa jëkkër ji di laaj noonu mënul a nekk, mënoo koo def ci lu toll ci 9 fan dong. Soo defee lii ni mel, mën nga see feebar feebar bu metti, mën nga see sax faatu. Yaramu doomu aadama dafa soxla temps, soxla respect ak lekk gu baax, te sa jëkkër nim lay entraîner noonu dara baaxu si. Même su dee da ngay daw suba ngoon, guddeeg bëccëg, bàyyi lekk carrément, doo mës a dugg ci robe boobu ci 9 fan dong. Au contraire, dinañ la mujj entrer hôpital, te sa doom daf laa soxla nga nekk ci jàmm ak salaam. Kon looy nekk fii di rey sa bopp?" Moustapha kàddu yi mu waxoon noonu taxoon Juma defoon tekk di xalaat. Instant yooyu noonu ay rongañam fer. Mu nekkoon ay kàddu yi nga xam ne foogoon na ni du ko mës a dégg ci àddunaam depuis ay weer yu baree bari. Moustapha moo nekkoon nit ki nga xam ne moo doon waxtaan ak moom ci yar ak teggin, wante tamit mu nekkoon première fois bi nga xam ne góor doon waxtaan ak moom te xoolul woon yaram gi mu yoroon wala biir bu rëy bi mu amoon. Instant yooyu noonu lim doon gis noonu feesaloon xolam.
Si noonu ay rongoñam tàmbalewaatoon di tuuru, bari woon lool. Mu sëggoon na boboti di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon wax nànk naan: "Dinaa essayer jéem a def li ngay wax nii." Moom Juma instant yooyu noonu jooyul woon loolu dong, mi ngi doon jooyaale si li ko waa ji waxoon noonu si sànk sa, muy kàddu yii nii: "Sa yaram mënul soppeeku si lu toll si 7 fan dong, soo ko defee mën nga entrer hôpital." Mu doon jooy, ay rongoñam di tuuru, bari woon lool, wante tamit baat bi di lox. Mu doon wax naan: "Man sama jëkkër dong laa xam, awma ay mbokk te samay waajur génn nañ àdduna. Su ma dugg ci robe bi dinaa ko ñàkk. Moom mooy sama papay doom, mënuma supporter ñàkk ko ndax sama jëmm ji. Lenn rek laa bëgg mooy nga wax ma lu may def, jox ma ay exercice, dinaa def lépp li nga ma wax. Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Histoire bi nag benn série bu gudd la, bés bu sàkk dina dugg te du bokk ak yeneen histoire yuy dugg chaque 2 fan. Yeneen yi mi ngi dugg chaque 2 fan ay 7 heures yooyu, wante moom bés bu sàkk dina dugg ci ay côté midi yooyu, sauf dimanche. Te tamit ay épisode yu xaw a gàtt lay doon. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, teg si di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah.